Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Defal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek boru 10 millions yoo xamante ne rek fayuñu ko la Cour des comptes daal di fësal ginnaaw rapport Cour des comptes ci situation bu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo ñeel ab xaalis bu toll ci 9 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek joxoon nañu ko ancien président bu conseil orientation Abdoulaye Seydou Sow. Ci ab rek sans rapport bi nga xamante ne rek daal dinañ koy publier ñeel gestion financière lii di programme des domaines agricoles communautaires di dippee ko Prodac, daal dinay wane nag ay critiques yi doy waar ginnaaw analyse yi nga xamante ne rek balance bi jot na koo def ci atum 2021. Li nga xamante ne rek moom mooy compte 471 201 ma nga daal di dëgg situation bi nga xamante ne rek boru 9 millions de francs CFA bi nga xamante ne rek joxoon nañ ko ancien président conseil d'orientation di wóor ci turu Abdoulaye Seydou Sow niki avril 2017. Situation bu nu mel nag war a toll ci 10 millions ci suñu koppar. Mu nekk bor boo xamante ne rek da ko doon fay ci diir bu 10 weer, weer bu nekk 1 million, bu ñu sukkandikoo rek ci accord bi nga xamante ne da dinañ koy def. Moom nag boobulee bor waroon na jeex ni ci février 2018, waaye moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw ba mu defee versement bu njëkk, ñaareelu paiement bi nag yemook 5 millions 930 mille francs yi nga xamante ne rek da koo joxe par espèce, ki mu ko jox nag di madame Awa Ndour ci comptam Prodac bi. Waaye nag justification bi nga xamante ne rek daal dinay am moo di ne amul benn justification bi wane na nag fay na boobu les bor, bu ñu sukkandikoo rek ci Cour des comptes, ginnaaw bu ñu ne rek amul benn mesure de suivi boo xamante ne rek moom moo ñeel fay bor bi nga xamante ne rek lebaloon nañu ko. Waaye nag jamono ji nag li nga xamante ne moom moo ñeel boobulee bor, kii di président bu conseil orientation ba woon nag moo nekk coow, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ci anam yu doy waar yoo xamante ne rek daal dina ci positionné wu ginnaaw laaj bi nga xamante ne rek laaj nañ ko ancien président bu conseil orientation. Moom nag daal dinay dëggal ne boobule bor am na ko, waaye nag avance woon na ci mu yooyu la avance nag jamono ji nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu fulu la, maanaam daal leerul ndax versement par espèce la ko doon def, waaye amul benn preuve boo xamante ne rek daal nañ ko cee gis. Waaye pour mu assurer boobule mbir ne am na, ne nag def na ko ñaari paiement yoo xamante ne rek bu mu ko boolante toll na ci 3 millions 70 mille francs CFA ñeel cour bu Prodac ginnaaw août 2023 bi nga xamante ne rek ne na fayoon na boobule borom ba mu jeex. Waaye responsable Prodac yi nag dañoo daal di xam ne nag ne boobule renvoi par balle la, ndax kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom nga amoon ca boobule bor. Waaye Cour des comptes daal dinay wax ne nag am na manquement yoo xamante ne rek gis nañ ko ca ñeel bor yi nga xamante ne rek leble woon nañ ko, lu ci mel ni bu coordinateur actuel bu Prodac bi nag daal dinay wax ne nag bor yi nga xamante ne rek doon nañ ko fay day am document, dañ koy jaare ci ay document comptable ci boobule programme. Waaye scandale financier bi nga xamante ne rek jamono ji daal nañ ko ci nemmeeku moo dina nag am na ci loo xamante ne daal des na leer ci boobu les responsable nga xamante ne rek ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu ngay sàkku rek ñu daal di ci indi ay leeral ci yooyu les bor nga xamante ne rek jamono ji ña ngi cee juuxu jaax. Bu ñu muytulee rek dinañ ci ubbi ab enquête ngir xool bu baax rek am na ay mesures yuñ ca war a corriger yoo xamante ne rek yu urgent la. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.